Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet yi. Man la Ablaye Sall, secrétaire général daayira Sopp Moom Alaaji Malick bu Géejawaay surtout ñu xob. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu Oustaz Matar Sarr bu baax, di ko encouragé si lii mu nekk ci combat bi nga xam ne moom lay mëne di xeexal diine ak tarixa. Ah, fan yii nag am na ay soi-disant taalibe El Cheikh nekk fële si Saint-Louis, ñooy woo Oustaz Matar di ko menacé, di ko saaga. Ñu bëgg wax na El Cheikh mook ay taalibeem ñu arrêté yooyu, parce que yooyu du jàll, menaces yooyu du jàll. Toog fële yor sa téléphone di woo ni di saaga du jàll. Su ko defee, Oustaz Matar ñu ngi koy encouragé, di ko won ne combat bi ñun ak yow ñooy ànd ba mu jeex. Te El Cheikh, na nga yëg ne loo laal ci Oustaz Matar, yaag sa waa kër, yëgal na ñu ngi sa kaw, ndax Oustaz Matar Sarr du ku ñuy menacé, du ku ñuy saaga, ndax kii ambassadeur l'islam la. Kon nag ñu ngi interpellé état bi, di ko wax ne un simple citoyen warul menacer citoyen yi ni moom. Kon nag état bi jël si ay menaces, ay responsabilités am. Bi si des, El Cheikh ñu koy mettre en garde, ndax saaga yooyu ak menaces yooyu ak taalibeem def na arrêté. Bu arrêté wul, ëllëg lu mu gis na xam ne ñun la, ñun ñi nga xam ne Oustaz Matar ay junni junni yi ñoo ndax fi ci ginnaaw Oustaz Matar di ko jàppale ci combat bi, ndax du ci wéet. Oustaz Matar, yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla defal la sutura. Combat bii ngay mënee di diine ak tariix, Yàlla defal la sutura. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.